حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Amma baadu, mbokki jullit yi, ñoo ngi dénk sunu bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk, di wax ne ñoo ngi nii di dund fan yi mujj ci weeru koor, muy fan yoo xam ne manis naa wax ne fan yi tàggutoo la. Weeru koor boobu nga xam ne posale bu rëy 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 ci nit ki làq ngërëmul borom bi tabaraka wa taala, làq aljanna ëllëg, mucc ci sawara. Weeru koor woowu nga xam ne daa war rawatina ci fan yi ñu toll, nit ki ful ay jëfam, góor-góorluwaat ci jaamu borom bi tabaraka wa taala. Di fan yoo xam ne manis naa wax sax mën naa am tey jii mooy ajjuma ja ca mujj, mën naa am mu jamtal lool loola. Kon mu jaadu ci jaam bi bu tollee ci waxtu wii mu laaj boppam ay laaj: naka laa war a tàggatoog weeru koor? Loolu buñ koy wax, la ca jiitu mooy nit ki lim war a tàggatoog weeru koor, rawatina ci fan yi ñu toll, mooy li ñu tuddee xiyaamul layl, mooy guddi weeru koor rikk. Su ca doon sàggan waxtu yi ñu toll moom, na góor góorlu ba bokk ci li muy tàggoog weeru koor, muy di dundal guddi yi, taxaw guddi moom mi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam woo nañu ci. Loolu moo doonoon baaxam. Taxaw guddi yooyu nga xam ne boo koy def ci waxtu yi, yaa ngi làmbutu ak di wër guddi gu màgg, muy guddi laylatul xadr bi nga xam ne moo gën junniy weer ni mu ñëwee ci alquranul karim. Yàlla mën naa def nga tombee ak moom. Kon na bokk ci li ngay tàggatoog weeru koor, rawatina ci waxtu wi nga toll, mooy del bëri lool looy julli guddi, looy julli guddi. Ñaareel bi mooy al istixfaarul kathir, mooy jéggalu Yàlla sa borom tabaraka wa taala ci waxtu yi nu toll. Na nga koy bëri lool, fexe ba tàggutoo koog weeru koor wi ñu nekk. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu masaana julli ba noppi, bokk na la muy njëkk a wax ànd ak julli li muy màgg-màgg: astaghfirullah, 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 ba muy ñetti yoon. Weeru koor it noonu yi, nit ki na fexe ba tëje ko ay jéggulul borom bi tabaraka wa taala yu bëree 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 bëri, ndax weeru njéggal la, weeru gore ci sawara la. Moo tax jullit bi daa war a bëri lool lu muy jéggulu Yàlla, rawatina ci fan yi nu toll, ngir tàggatoo ko weeru koor. Loola du su ko defee mën naa bokk ñi nga xam ne dañuy gore ci sawara, dañuy texe ëllëg. Te jéggulu Yàlla suñu borom tabaraka wa taala daf ñu koo digal ci ay barab yu bëree bëri ci alquran. Yonente bi alayhi salaatu wassalaam digal ñu ko, rawatina muy dàkk waxti njël yi di jéggulu borom bi tabaraka wa taala ngir lan? Tàggatoo ko weeru koor. Sunu borom tabaraka wa taala bi muy tàgg waa aljanna dafa wax ne: kaanu qalilan min alleyli ma yahjahuun wa bil asxaari hum yastaghfiruun. Lu néew a néew a néew lan daan nelaw ci guddi yi, waaye waxtu njël ya dañ daan jug di jéggulu seen borom tabaraka wa taala. Kon na bokk ci li ngay tàggutoog weeru koor, yow mbokkum jullit mi, bari looy jéggulu sa borom tabaraka wa taala. Na ca bokk it ci biir jéggulu googi ngay jàng ñaan googi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko sunu yaay Aysa laajee lu mu cay wax, daf koo wax na ko del wax: allahumma innaka afuwun karimun xalimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ñetteel ba ci nga xam ne dees na ko tàggatoog weeru koor mooy al bu'du an al xisaami wan nizaa. Fexeel ba sori rik dawal di ŋaayoo wala ngay xuloo wala ngay xëccoog doomu aadama sa mbokkub jullit, wala aw dig di jaar seen diggante. Lu tax mooy fii nga toll nii dangaa soxla Yàlla sunu borom tabaraka wa taala nangu say jëf. Te bul fàtte ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne Yàlla sunu borom tabaraka wa taala day bisub alxemes bu ne ak altene dana dees na gaaral jëfi jaam bi fa moom. Su ko defee Yàlla dafay jéggale ci bis yooyu bépp jullit boo xam ne du bokkaale Yàlla, ba mu des ñaar ñoo xam ne aw dig daa jaar seen diggante ak noonoo am seen diggante, ñu bañante. Ñooña day wax ne nañ leen bàyyi ba keroog ñuy defaroo, ba keroog ñuy yewenoo seen biir. Kon li nga soxla fii mooy ku nangu sa jaamu Yàlla. Kon nag na bokk ci looy tàggatoog weeru koor mooy sori lépp loo xam ne ŋaayoo la wala xëccoo la wala noonoo ak sa mbokkum jullit. Bokk na ci liñ koy waajale it mooy amalu waqfatin saadiqatin maa nafs, mooy ab taxaw seetlu boo xam ne da nga koy taxaw nag fas yéenee xisaab bu dëggu sa bakkan, fas yéenee régler sa bakkan. Njëkk ëllëg ngay taxaw ci kanam Yàlla mu lay régler fii nga toll nii, régleel sa bakkan. Waaw, ndax man baa gàttañ lu ma ci jaamu Yàlla ci biir weeru koor yi ma nekkoon? Su ko defee boo yëgee lu ma la nga gaaw dabaatal ko ci fan yi nga toll. Te yëg ne weeru koor weer la woo xam ne weeru mucc la, weeru texe la. Nga ñaan borom bi tabaraka wa taala mu muccal la ca, nga góor-góorlu xisaab sa bopp, xisaab sa bopp balaa ñu lay xisaab ëllëg. Mu bokk ci yooyu it mooy al ijtihaadu fi taat, di góorgóorlu lool ak di sonn ci jaamu borom bi tabaraka wa taala ci waxtu yii nu toll, nga xam ne noo ngi tàggatoog wala noo ngi bëgg a tàggatoog weeru koor. Di ca góorgóorlu, loo daan def ci jaamu Yàlla nga gën koo yokk. Sunu yaay Aïcha radiyallahu anha nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day daan na sonn di farlu ci fukki fan yi mujj ci weeru koor ci anam goo xam ne du ko sonne noonu ci yeneeni weer. Kon weeru wala fan yi fani sonn la, fanu góorgóorlu la ci ak mbaax. Bokk na ci wàccaay woowu it ñu war a tàggatoog weeru koor mooy al ixlaasu fi l amal. Fexeel ba guddi yi nga toll, li nga jot a jëfal Yàlla nga sellal ko ba Yàlla tax, Yàlla rekk tax, nga xër ci nëbb li ngay def kem sa kàttan. Bu dee sarax booy joxe, bu dee ay naafile yoo xam ne sax mën nga koo nëbb, kenn bañ laa gis, wéet di jooy sa digganteeg sa borom tabaraka wa taala, yooyu munta ñàkk, ndax loolu moo lay dimbale ci nga sellal, wattandiku ngistal, wattandiku nifaax. Te ixlaas mooy li nga xam ne mooy tax borom bi tabaraka wa taala nongu jëfi jaam bi, nongu jëfi jaam bi, ndax ragal Yàlla mooy li ko lal. Innama yataqabbalu llahu min almuttaqin. Bokk na ci lees koy tàggutoo moom weeru koor, rawatina ci fan yi nu toll, mooy adamul irtidaadi baada ramadan, mooy ñàkk a teggi sa tànk fi nga ko tegoon ci ak mbaax. Li nga tàmmoon muy ak jaamu Yàlla, li nga tàmmoon muy ak mbaax, nga fexe ba rek bul teggiwaat sa tànk ci loolu, na continuer ci jaamu Yàlla yooyu nga doon def ginnaaw bu weer bu jeexee. Bul deltu ginnaaw mukk ci taxaw guddi yi nga doon taxaw, doonte da ngay yeewu ci guddi gi julli ñaar rakka sax, rek bul ko neenal, bul ko neenal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas naa wax Abdullah ibn Amr ibn al-Aas na ko bul mel ne diw sàngam, moom day da daan taxaw ci guddi gi ba mu neex ko mu jekki-jekki rek bàyyi taxaw guddi yooyu mu doon def. Kon nag nit ki wërta teggi tànkam, ndax jaamu Yàlla moom amut retraite. Soo amoon ku ko sañ muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, borom bi dana ko waabud rabbaka xatta yatiyaka al yaqin, jaamul sa borom ba keroog faatu di la dikkal. Kon nit ki bu jógee ci weeru koor amut sañ-sañ wala muy teggi tànkam, fastaqim kama umirt, la nga nekkoon rek sax ca. Bokk na ci itam ci tàggatoo yooyu nga xam ne war nañ koo tàggatoo weeru koor mooy alwafaau bil ahdi, matal kóllëre sa digganteeg sa borom. Dangaa tàmmoon tuub dellu ci sa borom tabaraka wa taala ci weeru koor, ah rikk bul delluwaat ci bàkkaar yooyu nga doon def, ndax loolu kóllëre la. Dangaa tàmmoon ay jaamu Yàlla yoo xam ne sa digganteeg sa borom la, kóllëre yooyu na nga ko matal. Wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ula, matal kóllëre ba matal kóllëre jeex nag, ba ca gën te gën caa yay mooy matal kóllëre sa digganteeg sa borom tabaraka wa taala, sa borom tabaraka wa taala. Kon nag na nga ko tàggatoog weeru koor, rawatina ci guddi yi nga toll, mooy fexeel ba tàggat sa bopp ba boo ciy génn ki ko kóllëre gi nga fasante woon ak sa borom rikk bu ko fecc. Bokk na ca it mooy adamu hijraanil quran, ñàkk a gàddaay alquranul karim ginnaaw bu weeru koor jàllee. Weeru koor da ngay gis koo xam ne day xéer lool di jàng alquranul karim lu bëree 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 bëri, man koo xat mu ay xatamaat yu bëree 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 bëri, Rek bu weeru koor jàllee it na nga fexe ba ñàkk a gàddaay alquran jooju. Ngir lan? Wattandiku di bokk ci ñi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam da leen di jéebtaane ca kanam Yàlla. Wa qaala rasulu ya rabbi inna qawmi ittaxadu hada alqurana mahjura. Ñooñu nga xam ne Yàlla sunu borom tabaraka wa taala yonente bi da koy kalaameeg ñoom. Ñii sama nit lan woon yoo xam ne dañoo gàddaayoon alquran. Te alquran nag mooy bunti yiw yi fii ci àdduna ak àllaaxira. Alquran mooy téere bi nga xam ne boo koy jàng bu ëllëgee it say daraja day gën di yokk rek di dem. Iqra wa rattil wartaqi kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda axiri ayatin kunta taqra'uha. Kon nag rek bu mu doon téere boo xam ne weeru koor rek la lay xam, la lay gis, su jàllee nga tegaat ko nële, déedéet. Loolu soo ko defee da ngay bokk ci ñi nga xam ne ay ramadaaniyuuna lan, waaye nekkuñu ay rabbaaniyuun. Mooy dëkkuñu fa seen borom, ñoom daal weeru koor rek bu ñëwee ñu jaamu seen borom, su jàllee ñu daal di delluwaat ci leen nekkoon. Waaye itam nit ki fexe ba jëfam yi nga xam ne moom lay mujjee jëf ci weeru koor mu nekk ay jëf yoo xam ne yu rafet rafet rafet, tajwidul xaatima, rafetal ko lool, ndax innama al amalu bil xawaatim, jëf yépp mi ngi tënku rek ci mujj ga. Su mujj ga baaxee dafay daal di jag, dafay daal di baax. Loolu mooy lan? Mooy xéeral bu baax a baax fu la waay fekk yaa ngay jéggulu sa borom, wala yaa ngay saraxe, wala yaa ngay sujootal Yàlla, wala yaa ngay jàng alquranul karim, wala yaa ngay def ci ay xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne la nga ca jublu yépp mooy borom bi tabaraka wa taala sa jëf jooji nga fexe ba rafetal ko jëmale ko ci moom. Bi ci mujj mooy na nga bari lool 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 looy ñaan Yàlla sa borom tabaraka wa taala jaamu Yàlla yi nga doon góorgóor li ko def, rawatina ci fan yi nga toll, Yàlla nongul la ko, Yàlla nongul la ko. Ku Yàlla nongul rek mooy texe nga, ku Yàlla nongul texe nga. Am na ci asalafu saalih ku daan wax ne su ma xamoon ne Yàlla nongul na ma sama jaamu Yàlla rek ma mébét faatu, ma mébét faatu. Kon del ñaan Yàlla lu bëree bëree bëri Yàlla nongul la. Asalafu saalih bokkoon na ci seeni doxalin mooy dañuy wax ne bu weeru koor masaane des juróom benn weer dañuy toog di ñaan Yàlla mu fekke loo leen. Suñ ko wooree ba mu jeex juróom benn weer yi ci desaat yépp dañuy ñaan Yàlla mu nangul leen ko, mu nangul leen seeni jaamu Yàlla. Kon nag na nga sonn ci waxtu yii nga toll ci jéem a tàggatoog weeru koor ci bëri looy ñaan borom bi tabaraka wa taala mu nangul la. Yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala nangul suñuy jaamu Yàlla, nangul ñu suñuy koor, nangul ñu suñuy sujjóot ak suñuy jaamu Yàlla yépp, waaye fekkeloo ñu weeru koor ay at yu bëree bëri. Ren jii wala fii ñu nekk nii mu bañ a doon suñu mujj koor, loolu yomb na borom bi tabaraka wa taala. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.